Bu ñëwee ci sart yi nga xamante ne moom mooy wér-gi-yaram, sart yi nga xamante mooy wér gi, ndax xam ngeen ne islam daanaka bépp mbir boo xamante ne dana ca da koy teg, dana bàyyi xel ñaari côté yëpp, maanaam wàllum mën koo joxe ak wér-gi-yaram yëpp, insha Allah rabbi. Moo tax sart ba si njëkk mooy fexe nañ ba sart bi nga xamante ne mooy bokk mooy sart bi si njëkk ci sart yu wér yi, mooy ki nga xamante ne day war na fexe ba bañ a am benn sobe, maanaam na set wicc ci deretu mbërëg bu dee jigéen la wala nifaas, maanaam bu mu ci am benn. Waaye tamit na nekk koo xamante ne tamit am na ñenn ci borom xam sax am na ñoo xam ne dañ ci boole yéene, am na ñu ci boole yéene ak niya. Waaye lu mënti xew daal, daanaka li ci ëpp solo mooy na fexe ba na set ci deretu mbërëg, waaye tamit ci deretu nifaas ak lépp loo xamante ne sobe la, mu fexe ba set ci wicc, insha Allah rabbi. Kon jigéen gi nga xamante ne daa toll ci gis mbërëg, waaye tamit wala mu toll ci gis nifaas, kooku tamit kooram dana ko fay ci yeneen fan, waaye tamit kooku moom koor daana ko wàcc na ko, insha Allah rabbi. Kon buñ jógee ci sart yooyu, ñu seetlu ko ci ñaari xaaj: sart wujub ak sart ak surtout sixa. Day ñëw ci ñi nga xamante ne sopp nañ ko ci koor. Bu ñu waxee ñu sopp ci koor nag, mën nañ cee dugalaale sunna ya, insha Allah rabbi. Koor nag yañ ci gën a sopp, wala mën nañu wax ne sunna ya bokk na ci, mooy gaawee dog ginnaaw ba wóoroo ne jant ba sona, jant bi sona. Waaye nag waxuñu koo xamante ne nag daa xool ba heure bu ko neex, wala mu yor ay montaram wala ay téléphone am wala yi ci aju yëpp, xool ba heure bu ko neex na jant bi sona, te donte sax jant bi sowagut, donte jant bi sowagut, kon loolu dañ koy tere. Waaye la ca gën mooy bu la leeree na jant bi sona, nga am foo ko teg, mën ngaa doog, insha Allah rabbi. Ñaareel ba bokk na ci ba tey yéex a xëdd, maanaam li fekk régaloo fenku jant bi, maanaam fenku fajar, maanaam fenku fajar, maanaam kon yéex a xëdd ci la bokk, mooy taxiiru soxor bokk na ci maanaam yi nga xamante ne dañ ko sopp wala sunna yi bokk na ci bu baax a baax a baax. Waaye tamit nga doge bokk na ci yi ñu sopp loolu, mooy booy dog nga doge lu tooy, maanaam moo xam tàndarma la boo ko amut ndox, mooy nga doge loo xamante ne lu tooy la, insha Allah rabbi, am na ci solo lool lool, insha Allah. Waaye tamit bokk na ci ba tey tamit yu ñu sopp lool ci koor, mooy ki nga xamante ne dafa woor ba heure ndogu jot mu ñaan Yàlla boromam, ndax loolu bokk na ci lu am solo lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne ki nga xamante ne dafa woor ba heure dog jot, moom bu ñaan Yàlla suñu borom, ñaan ko diñ ko delloo. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel baax a baax. Kon bu ñu waree ba heure ndogu jot, mën nañoo taal suñu loxo ñaan Yàlla suñu borom lu ñu soxla lépp, insha Allah rabbi. Kon bokk na ci yi ñu sopp lool lool mooy bu heure dog jotee ñu ñaan Yàlla suñu borom ca heure boobu, insha Allah rabbi. Waaye tamit bokk na ci lañ sopp lool te mu bokk ci ëpp solo daanaka, mooy fexe bay bëril jëf ju baax. Jëf ju baax nag bëri na lool te wuute. Bokk na ci jàng Alquran karim, waaye tamit bokk na ci saraxe ngir Yàlla tax, waaye tamit bokk na ci jiggalu say bàkkaar, waaye tamit fexe ba kay nangu tamit, insha Allah rabbi. Yooyu yëpp ci la bokk. Kon jëf ju baax yaatu na lool, war nañoo fexe ba koor gi duggee ñuy fexe ba profité, waaye tamit fexe ba njëkkante ci occasion boobu, waaye fexe ba yokk suñu jaam Yàlla bu baax a baax, insha Allah rabbi, ndax dinañu dimbali bu baax a baax boo liggéey. Waaye tamit xam ngeen ne koor am na ci yoo xamante ne dañ koy tere, nga xam saa su amee yu ñu sopp, waaye tamit am ay ponk, am ay sart, mënut ñàkk mu am yoo xamante ne dañ koy tere ci koor. Yooyu Yàlla yooyu nag am na ay xaaj, am na ci yoo xam ne dañ koo sib, waaye tamit am na ci yoo xam ne dañ ko xaraamal ba tey. Bokk na ci yi nga xamante ne dañ koy tere wala yi nga xamante ne dañ koy sib ba tey, mooy fexe ba yu ñuy tere, fexe na yu ñuy tere bokk na ci laa bëgg wax, mooy bàyyi lekk ak naan di ko tey ko, maanaam lekk wala nga naan tey ko, loolu dañ koy tere ci koor, bokk ci loolu, bokk ci. Waaye tamit di jaxasoo ci diggu koor, ci weer koor, loolu tamit dañ koy tere, incha Allah, dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye tamit fexe waaye di wàcc wàccul, maanaam fexe wàcc boo xamante ne yaa ko sabablu, maanaam yaa ko tey, loolu day yàq koor, dañ koy tere. Waaye tamit génn mbërëg bu dee jigéen la, waaye tamit nifaas tamit niki noonu ki am doom, yooyu yëpp rek dañ koy tere ci koor, yooyu day yàq koor. Bokk na yi ñu ciy sib ci koor mooy rawatina mu nekk benn point bu sew lool, ñu bëri duñ ci bàyyi xel, mooy fexe ba wattandiku di jàllale loo xamante ne day yegg ci sa biir buli gi, maanaam booy galaxndiku wala ngay saraxndiku, muy nga yeggale loo xamante ne day ëpp daal di jàll ba ci biir buli gi ba yegg, loolu dañ koy wattandiku loo bu baax a baax a baax, insha Allah rabbi. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax lool, nañ ci bàyyi xel baax a baax, insha Allah. Waaye tamit bokk nañ ba tey tamit mooy di ñam dara loo xamante ne amoo ci xaaju, ndax dañuy wax ne koor terewuñ sa ngay ñam dara bu fekkente ne daa am lu tax nga koy ñam, dafa am lu ko sabab. Waaye di ñam dara loo xamante ne da nga ko bëgg a def sa coobare, waaye tamit wala jubluwoo ca dara, loolu dañ koy aay, insha Allah rabbi, ñu ci bàyyi xel baax a baax. Waaye am na ci yoo xamante ne moom rawat na moom yooyu dafa sensible, mooy dañ koy tere, maanaam dañ ko xaraamal ci koor. Bi ca njëkk bokk na ci lu mel ne jëw, dañ koy tere ci koor. Te xam ngeen ne léegi nit ñi dañuy woor, waaye tamit daanaka liñ jàppee koor lenn la, maanaam ñàkk lekk, ñàkk naan, waaye li ci aju li nekk ca ginnaaw ko yëpp daanaka dañ koy def. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ne am.
Am na ci yoo xamante ne boo wooree daa war a fexe ba say cër di woor, waaye wuroo fexe ba sa biir dong di woor. Kon jëw dañ ko wattandiku bu baax a baax, waaye tamit rambaaj mu nekk benn point boo xamante ne point bu siiw la, boo xamante ne nit ñi ñu koy def bu baax a baax te duñ ci bàyyi xel, mooy rambaaj. Waaye tamit ak nar, buñ ko mënee leer, mooy fen ba tey, mooy fen, di woor di def di wax loo xamante ne daanaka daa safaanoo ak dëgg. Incha Allah dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wala tamit di ŋàññi nit, di wax nit loo xamante ne neexu te yow yaa ngi ci biir koor gi nga ne yaa ngi wax ne dangaa war ba pare di tooñ, waaye tamit di ŋàññi nit, di ko wax loo xamante ne waaye wala tamit di teg ci daram loo xamante ne neexu ko. Kon loolu tamit dañ ko fexe ba di ko wattandiku bu baax a baax incha Allah rabbi. Yooyu moom dañ ko xaraamal moom, yooyu moom dafa xaw a yéeme loolu incha Allah. Waaye tamit comme ni nga ko xamee, ginnaaw buñ jógee ci yi ñuy tar yooyu noonu mu nekk yu am am solo yoo xamante ne jar naa jàpp bu baax a baax, waaye tamit jar naa bàyyi xel, dañuy jàll ci yi nga xamante ne mooy importance koor, waaye tamit ak xikma bi nga xamante ne moo ci nekk. Bokk na ci importance koor ak xikma bi nga xamante ne moo ci nekk mooy day doole nit ki ak ragal Yàlla. Loolu daanaka duñ ci dañ di ko fàttali di ko wax, ndax loolu suñu borom moo ko wax: yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum, ba ci aaya fa mu jeexee mooy wax ne koor. Kon loolu moo tax ñu koy farataal si ñun, maanaam koor leen la, maanaam day lay gën a doole ngir ak ragal Yàlla boo ci jógee, waaye tamit day lay gën a doole ak cawarte ci nga gën a mën a jaam Yàlla incha Allah rabbi. Kon loolu dong moo ko tax a jóg. Waaye tamit bokk na ci ba tamit bokk na ci importance bi mu am ak xikam bi mu am mooy fexe ba day defar ruu, maanaam day sellal xol, defar ruu. Ki nga xamante ne day woor wala ki nga xam ne dafa jógee ci koor, bu jógee ci koor day ànd ak ruu gu set ak xol bu sell. Ruu googu nag moom moo ko mën a téye ba mu jàll, waaye moo ko mën a téye ba continuer ko, waaye tamit moom moo ko mën a yàq. Kon bokk na ci importance bi am mooy sellal gi nga xamante ne dana ko sellal suñu xol yi, waaye tamit sellal gi nga xamante ne dana ko sellal suñu ruu yi, waaye tamit ci côté yëpp yëpp mooy. Waaye tamit bokk na ci importance bi am tamit dañuy ci koor ci lañ mën a jàppee seytaane, ci lañ mën a notee seytaane ba nga xamante ne lépp loo xamante ne daan na nekk ab safaan boo xam daan nañ ko def, léegi day yomb ci ñun ñu mën koo bàyyi, ndax seytaan dañ koy jéng ci koor googu incha Allah rabbi. Waaye tamit ba tey tamit bokk na ci importance yi mu am muy day tamit day fexe ba suñu bànneex yi nga xam ne daan nañ ko am di ko mën a génn daal ci mooy Yàlla, dañ koy téel, ndax koor boo wooree daanaka lépp loo xam ne dafa ajoo ci safaan da nga koy mën a wattandiku bu baax a baax a baax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci ba tey tamit maanaam yëg ñi yëg ñu ñàkk ñi, maanaam koor day dundalaat ñu ñàkk ñi, maanaam ndax ci koor day def ki nga xamante ne moo woor ak xéewal goo xamante ne xéewal gu yaatu la, goo xamante ne xéewal googu mën na cee bàyyi xel ñi aajowoo ak ñi ñàkk ñëpp mu leen ci dimbali. Kon koor am na lu muy deqi, lu muy dekki, maanaam am na lu muy jur. Mooy lan? Am na yëg-yëg gi nga xamante ne da koy def ci xol yi nga xamante ne ñooy aj ñu woor, rawat na ñi nga xamante ne ñoo am wërsëg, ndax Yàlla suñu borom ku woor da koy defal xéewal gu yaatu, rawat na bu ñu yegsee si koor. Xéewal googu nag tey ñu mën a jaar ci dimbale si ñi nga xamante ne ñoo ko aajowoo incha Allah rabbi. Kon loolu xikma la, xikma bu am solo boo xamante ne nekk na ci biir koor incha Allah rabbi, nañ ci bàyyi xel baax a baax te di ci profité incha Allah. Waaye tamit bokk na ci njariñ yi nga xam ne ci wàllum santé am na ko, maanaam day laabal suñu yaram, waaye tamit di ko setal, waaye tamit dañuy mucc ci bépp tooke boo xamante ne waroon nañoo dab, ndax xam ngeen ne nit moom bu nekkee ci wàllum lekk ak naan daanaka yu bëri mën na koo dal ci ay feebar ak ay jàngoro, waaye koor yooyu yëpp mën na koo saafara bu baax baax, waaye mën na koo wàññi bu baax baax. Kon yooyu yëpp daal bokk na ci importance bi nga xamante ne koor da koy jur ak xikma bi nga xamante ne da koy def. Kon daanaka mën nañoo wàcce suñu kàddu foofu, di sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne yii mooy tomb yi nga xamante ne fas yéene woon nañ ko indi di fàttalante ko ak yéen. Mu nekkoon ay tomb yu màgg màgg, waaye tamit nekk ay tomb yu kawe kawe lool. Mu nekk tomb yoo xamante ne war na ci bépp jullit mu jàpp ko, téye ko, waaye tamit fexe koo baaxee képp koo xamante ne di képp koo xamante ne ab jullit la, waaye tamit képp koo xamante ne lenn moo ko yëkkati mooy fexe woor ngir jaamu Yàlla, waaye tamit fexe cee jële ak tiyaaba yu bëri bëri incha Allah rabbi. Waaye tamit duñ jeexal lu la ñu fàttale ne incha Allah rabbi waxtaan wii ñi nekk ñoo ngi cay ànd ak site bii di wasaare.net mi nga xamante ne moom mooy amal waxtaan yii nii sax ngoonu koor, waaye nekk mu nekk waxtaan woo xamante ne da koy tuddee yor yoru koor incha Allah rabbi. Mu nekk waxtaan wu yaatu, waaye nekk waxtaanu xam-xam, waxtaanu diine, mu nekk waxtaan woo xamante ne mën nañ see jëriñu bu baax a baax a baax suñu côté yu bëree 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 bëri. Mu koy def nag sax ci durant mois Ramadan yëpp incha Allah rabbi. Bis bu nekk dana fexe ba tànn ab tomb bu am am solo bu dëppoo ak bis bi, mu jox ko benn ndaw bu ko yeyoo incha Allah rabbi, mu toog fi fàttali daat ci waxtaan, waaye tamit def ci ak gës gu yaatu yaatu incha Allah rabbi. Waaye tamit xam ngeen ne waxtaan wi tamit mën nañ koo fekk, mën nañ koo dabaatal, waaye tamit mën nañ koo seetaanaat ci ay sites yu wuute wuute. Bokk na ci Touba Afia mi nga xamante ne benn site la boo xamante ne mën nañ caa jaar ngir mën a dabuwaat waxtaan wi incha Allah. Waaye tamit site bii di wasaare.net mi nga xamante ne moom mooy topp yoon wi incha Allah rabbi, mën nañ caa jaaraat ngir mën a am waxtaan wi bu baax a baax incha Allah rabbi. Kon bu ko defee kon Ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax, waaye tamit di wax ne lépp loo xamante ne dëgg na ci, ñoo ngi koy tub bu baax a baax, di xam ne suñu manqué la, waaye tamit lépp loo xam ne jub na ci tamit, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.